Trop Touba. Thioro Mbacké nekk sant Touba ba pare mu yàpp waa Touba, parce que Cheikh Thioro moo yàpp waa Touba. Ndax Touba, yaakaar naa ne buñ koy bu ñuy bàkk waa Touba, kenn du leen bàkkee yéen a fi amoon premier ministre, wala yéen a fi amoon ministre, wala yéen a amoon directeur, wala yéen a fi nekkoon président. Wallahi wala azim. Touba, bu ñu leen di bàkk, dañ leen di bàkkee ci seen maam muy Xaadim Rasul. Mais pourquoi Thioro Mbacké mun a taxaw, Touba yépp jàpp seen njàmbur di ko seetaan, mu naan moom lim am Touba, bu génnee Touba dara dootu fa des?
Là, c'est trop.
Léegi waa Touba bu nga nekk di porter plainte Ousmane Sonko, pourquoi ñuy dem ba ci Ousmane Sonko? Mais duñ porter plainte d'abord Thioro Mbacké bi nga xamante ne respecté wul waa Touba, dëkk Touba, respecté wul waa Touba. C'est que Ousmane, man problème am, balaa ma ci yegg, dama bëgg waa Touba régler problème mu Cheikh Thioro Mbacké ak Bara Ndiaye. Nañ régler problème mu ñaar ñi ba pare, doog a nag jot ca Ousmane Sonko. Man loolu laa gis. Ba pare ma gëm ne, gis nga li sama papa day wax, mu ne géwél bu reppee ci xare, lum jiiñ rek da koy xeeb. Xaw ma xam nga olof boobam déet.
Waaw, loolu kay, loolu olof bu leer nañu la.
Ousmane looloo ko dal, parce que attaqué na kilifa diine, attaqué na géwél yi, attaqué na Macky Sall ak ay nitam, attaqué na tous les politiciens sénégalais. Léegi nag Touba moo ko desee, Touba moo ko desee. Mais démb dégg naa waa ji nee na ngay diinga Touba wala ngay tooñ murit, dafa mel ni nga sottee ko essence ba pare yor almet, sottee ko essence ba pare yor almet. Mais yaakaar naa looloo dal Ousmane, te bu deful attention, wallahi bu deful attention, gis nga kurus, kurus amul lu mënul. Te boo tooñee Touba, tooñ nga Tiwaawan. Boo tooñee Touba, tooñ nga Laayeen. Boo tooñee Touba, tooñ nga waa Medina Baye. Boo tooñee Touba, tooñ nga waa Fuuta. Boo tooñee Touba, tooñ nga toute la umma islamique. Donc nag na def attention. Su ma koy conseillé, dama koy conseillé ne ko saagaal Macky Sall, saagaal Thierno Alassane Sall, saagaal Barthélémy Dias, mais bàyyi fi kilifa diine yi, Ousmane.
Mais est-ce que li nekk di xew nekkul ni, est-ce que li nekk di xew nekkul ni Ousmane vraiment il est en train de signer li nga xam ne moo nekk son décret de mort politique? Parce que bu ñu demee bay gis muy attaqué Touba ba di leen jiiñ rassembleur aussi, là nekkatul politique kese la leen lay nuru quand même.
Waaw, loolu laa la wax ne la xam nga, déglu naa démb général mu ne sëñ Abdou Lahad moo doon wax ne booy attaqué murit, yoonu murit, mu ngi mel ni da ngaa sottee ko essence ba pare téye almet. Est-ce que soree na ak li Ousmane di def ni? Soreewul de. Ousmane nag kérosène la sottee ko ba pare téye almet. Xam booboo gën a gaaw.
Ci li nga xam ne moo nekk mbiru fonds politique ak itam li nga xam ne di déclaration de patrimoine. Déjà ñaari mbir yooyu, si je me trompe pas, boole woon nañ ko ci li nga xam ne moo daal di nekk la révision de la constitution. Par la suite ci la conseil constitutionnel daal di koy rejeté, déclaré ko loo xamante ne méngoowul ak la constitution. Alors ñoom li ñu bëgg, nee nañu dañuy exiger le président mu def sa déclaration de patrimoine boo fekkente ne si day génn pouvoir bi. Beneen bi des mooy que ni dañuy encadrer les fonds politiques. Déjà man je sais pas lan moo, pourquoi di kitiwaat débat bi ci lu mel noonu. Est-ce que aussi lu indiwaat li nga xam ne moo nekk beneen confrontation entre l'exécutif et le parlementaire, d'autant plus que conseil constitutionnel wax àddu woon na ci loolu ba jël ko tëmbal ko biir géej?
Distraction, divertissement, distraction, divertissement, récréation. Ci loolu la waa Pastef nekk, ci loolu la les 130 moutons de Ousmane Sonko nekk. Parce que ñoom, waa ji dafa taxawoon mu ne journaliste bu mu dégg nga wax ne am na caisse noire, dina la tëj ci kaso ba damm caay bi. Mais moom moo toogaatal boppam mu ne am na 1 milliard 970 mille suma 70 millions suma juum ya nga xam ne moom la am comme caisse noire. Waa Ousmane, Madiambal Diagne dafa toog Sénégal boobu, Madiambal Diagne tukkeegul de. Madiambal Diagne biir Sénégal la ko waxee ne ko génneel sa déclaration de patrimoine. Soo ko génnee, ma génnee ne la da ngay fen, lii nga am, li nga déclaré du lii, lii la. Boobu Madiambal mu ngi Dakar.
Waaw, loolu de dëgg la.
Waaye yow julliwuloo timis ba pare di critiquer ki nga xam ne julli na tàkkusaan, mais peut-être dafa tardé julli timis.
Lu ci si ñoon moom, balaa muy laaj président Diomaye Faye naan ko te ñu ànd ñoom ñaar 2 ans et quelques, musul wax ci kii fond xaw ma lan bu Diomaye Faye, caisse noire am. Waa tey tàggale ko nañu léegi, loolu dafa aram. Pourtant Diomaye au moins ñamal nañu dara. Xam nga, ñun wóorul ñu ndax buy génn dina ko def wala du ko def, parce que génnagul. Il va sortir en 2029. Xam nga 2029 jotagul, lu nekk mun na cee xew. Ñun wóorul ñu ndax président Diomaye Faye en 2029 dina teg déclaration ne lii laa leen wonoon, lii laa jot a am ci diggante bi, prouver lii tax mu am ko.
Ah ouais.
Mais Ousmane moom, balaa nga ñuy wax leen, mais commencé ko sa bopp. Ousmane, nañu wax nañu ban relation la am ak Sicap Foire.
Sicap Foire.
Sicap Foire moo nekk foire bi fi mu nekk, foire fi ñuy defee foire par décembre. Immeuble bi liñ tabax noonu te mu jàkkaarloo ak ancien autoroute bi. Nañu wax ban relation la am ak ñooñu. Nañu wax ban relation la am ak immeuble bi nekk booru 7TV bu Maïmouna Ndour Faye. Ousmane, nañu wax nañu ban relation la am avec benn tool ba nga xamante ne mot na dëkk ba nga xam ne mu ngi Sébikotane. Mais Ousmane, dañuy wax terrain bi bëggoon may waa Kër Massar pour ñu def ko centre commercial. Fan la jëlee terrain boobu noonu?
Ah bon, loolu lépp Ousmane daf cee taqe.
Waaw, léegi yooyu yëpp dama ko lu ma la may la rek, dama la compal rek, dama la compal, dama la compal rek.
Ah bon?
Dama la compal kese, waaw, dama la compal rek, dama laa compal rek. Léegi nag, xam nga Madiambal nee na def déclaration patrimoine am, mu weddi ko. Madiambal nee na soo ko defee dinaa la weddi, dinaa la indil les chiffres yu leer nañ. Ba pare nag, bu paree nañu tontu nag balaa muy attaquer Diomaye wala di attaquer président Macky Sall wala keneen. Nañu wax 6 milliards yi nga xamante ne mais dañ ko koo jiiñ noir sur blanc, et ki ko jiiñ mu ngi France bu jege bi. Waaw, léegi na dem na porter plainte Madiambal Diagne wala mu porter plainte, mu yónni Ciré Clédor Ly. Kooku sax maa ngi koy laaj plainte bi plaintoon Madiambal Diagne fu mu mujjee. Ñun ba léegi gisaguñ gis.
Ah non, mais Madiambal kat ay menaces am la yor aussi. Est-ce que neex na plainte? Ku la ne boo plainte may génne ay preuve, vaut mieux se taire quand même.
Madiambal vraiment moo baax ci gars yi quoi. Madiambal, xam nga Ousmane dane woon Amadou Ba day jël, mu ne ko eh tegal fii, waaye Madiambal Diagne, Ousmane day waaj, mu ne ko boo génnee rek ma génnee kayit yi. Ousmane jënd glace. Du wax ba tudd turu Madiambal Diagne, du wax ba waxoo Madiambal Diagne ba pare bugg ñoo sonal ay déclaration yu kenn xamul. Nañu won bosam ba pare. Nañu won bosam, te yii ma la fi jot a limal, bés bu ñuy won bosam na ci ko ci boole. Na ko ci boole ak 12 milliards yi nga xam ne moom la doon négocier fële ak la famille xawma lan fële Géejawaay. Li indi woon affaire 94 milliards yi.
Mamour Diallo yi.
Ok, waaw, 94 milliards yi, xam nga moom da doon négocier pour am benn, pour am ci 12 milliards yi nga xam ne nan lañ koy ooyee, boo réglé benn marché, ñu jox la Laal ci dara.
commission.
Commission mu ngoog.
Tout à fait.
Commission 12 milliards yi, usu jot nga ci wala jotoo ci? Bu dee jot nga ci, bu dee jot nga ci
Là, ça devient intéressant quand même.
Waaw, bu dee jot nga ci wax ñu, bu dee jotoo ci nag ñu xam ne jotoo ci rek. Ba pare ñu bëgg xam compte bancaire bi ñu dencoon 94 milliards yooyu. Ne woon na moom day oo Bassirou Gueye pour Bassirou Gueye convoqué ko, mu jox ko IBAN bi, jox ko compte bancaire bi lépp. Waaw Ousmane, actuellement jógee nga premier ministre, nekk deuxième personnalité de l'État du Sénégal, ba pare am nga immunité parlementaire, député nga. Waa génneel ñu compte bancaire bi waaye ngir Yàlla.
Vraiment, on a besoin de savoir.
Wala nga fuité ko quoi, boo ma ko yónnee man ma fuité ko, te duma musa wax yaa ma ko yónnee. Loolu rek la ñuy xaar. Ousmane moom ndeysaan Saprolé daal lañ ko war a yóbbu. Bu jógee assemblée na ko Jomaay dimbale ñu embauché ko Saprolé. Saprolé bi nekk booru fële, booru Faidherbe bu noonu, fi ñuy defaree ay alib, ay délico, xaw ma nu mu tudd, affaire meew yi neex yooyu noonu, nañ ko embauché foofu ko ba waa dañ am jàmm.
Alors justement, on termine.
Waxtaanee li nga xam ne vu que doyen Moustapha Gueye, il est là et mu ngi lay, doyen mu ngi lay nuyu quand même, doyen Amadou Moustapha Gueye.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi ko doon oo sànq sax, maa ngi ko doon oo sànq. Kooku sama professeur la, maa ngi ko doon oo sànq.
Mooy professeur ñëpp en doyen.
Waaw, sama prof la, maa ngi koy oo sànq.
On termine justement waxtaane li nga xamante ne moom moo nekk limogeage bu Waly Diouf Bodiang. Ñu ngi ko doon wax sànq quand même, mais jotuñu ci xóot. Mu nekk l'ancien directeur du port, moom moo ñu waxoon ne Macky Sall bala muy ñëw fii xanaa day demander permission Ousmane Sonko palais, mais il paraît que avant, à 24 heures du retour de Macky Sall, Waly a été déjà balayé au port autonome de Dakar. Noo gisee son limogeage justement?
Sama nijaay mooy bandi, sama nijaay moo mën a xeex. Xam nga aji ban émission lañ defoon bii passé, laa la waxoon ne la ñi enquête moo leen fi téye.
Ah oui, c'était une question de temps quand même.
Waaw, newoon naa la enquête rek moo leen fi téye. Waaw, newoon naa la enquête moo leen fi téye de. Newoon naa leen enquête bu tuuti moo leen fi téye. Enquête bi bu paree ba ñu am porte d'entrée rek, dañ leen di bale, parce que mënuñ leen bale te dara leerul. Et nag li may ragal mooy prochain conseil des ministres bii di ñëw nii. Am na gaa yu bëri wax ya nga xam ne ñoom lañ dénk stade bële, stade Diamniadio bi. Aja nañ dem fii ak mercredi prochain.
Ah bon?
C'est que sama nijaay dafa mën a xeex. Dalay galgal ba pare may la loxo quoi, ne la kaay, soit nga jóg wala ma toog sa kaw nga daanu. Léegi am na gaa yi nga xam ne da leen may, da leen galgal ba ñuy waaj a daanu, mu téye leen, ne leen nag léegi nag négocier wala ngeen dem ci suuf. Xam nga nee nañ amul ay kii, amul lan lañ koy wax te amul ay militant. Mais man maa la wax ne la boo moytul fii ak mercredi di nga dégg ay ralliement yu bëri yu jógee Pastef yu dem fekk sama nijaay.
Ah bon? Pourtant gars yi ñu commencé weddi par benn par benn de.
Ñoom au lieu ñu régler seen problème, ñoom dañ ko bëgg a dénk APR. APR nga xam ne parti bi ëpp doole Sénégal actuellement, boo ma laajee kan la, may la APR. Parce que jour bi ñu jeexalee ci nguur bi, semaine bi ci tegu lañ commencé di régler waat seen parti. Yaa ngi toog ak l'école du parti nga toogal de, le directeur de l'école du parti nga toogal. Waaw, jour ba ñu paree ci nguur gi, le lendemain lañ commencé di structurer seen parti, di ko régler, di def ay secrétariat national, di gérer kii gérer la sécurité, kii gérer école du parti, kii di gérer lii, kii di gérer lii, kii di gérer lële. Waaye ñoom ñi nga xamante ne actuellement ils sont divisés à 12 têtes, nañ jéem a régler seen problème. Segment bi seen côté la nekkee. Parce que ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon Pastef, mais ñu ngi rejoindre Diomaye coalition. Léegi nag yow mënoo am sa saaku problème di lijjanti kaasu ataaye problème mu aji.
Waaw.
Aji problème mu ngi toll ci kaasu ataaye. Yow roqee sa problème mu ngi toll ci saaku, mais lijjanti sa bos nga bàyyi ka kii am kaasu ataaye kese. Ñun APR du ma ne amuñ problème de, waaye lu tuuti la par rapport ak problème bi Pastef am ak bi Diomaye kam. Nañ régler seen problème quoi. C'est ça.
Ok.
Waly Diouf Bodiang nag moom ak ñeneen ñi ciy tegu. Ah mais Waly moom, xam nga Waly dàq bi da koy arrangé.
Lu tax mooy arrangé?
Parce que dañ ko, c'était le gardien du port. Xam nga temps boobu port ak primature soriwul, mais actuellement port ak assemblée nationale dañoo xaw a sore tuuti, te waa ji léegi mu dem cité kër góor gi. Léegi day arrangé Waly pour mu delluwaat nekkaat encore garde corps ba mu nekkoon. Loolu la xam. Waly c'est un garde corps vigile la quoi, vigile la. Bon, vigile yi aw maa ngeen benn problème ah, mais Waly vigile la, dañ ko delluwaat mu solaat teneem.
Et le gardien du gardien de la révolution, loolu la ko seen xale tudde, le gardien du gardien de la révolution.
Waaw, bu ngoog léegi la révolution de Sweet Beauté way.
Alors li xew Touba, rapidement, li xew Touba, ay kàddu yu Ousmane Sonko yi, comme quoi que buñ ko tënkee day mel ne leen accusé de receleur. Et Cheikh Thioro aussi mu ni li mu am Touba bu ko génnee Touba dootul exister. Mu nekk ay propos yoo xam ne en tout cas ñu bëree bëri ñaawlu nañ ko. Nan nga gisee ces propos yi nga xam ni que soit mu nekk Ousmane Sonko li muy accusé ci wàllum koppar et Cheikh Thioro li mu wax ci biir Touba tamit?
C'est que problème Touba waruñoo régler problème mu Ousmane Sonko.
Ah.
Touba, xam nga problème mu kan lañu war a njëkk a régler? Problème mu Cheikh Thioro Mbacké lañu war a régler.
Lu tax ak naka lañ koy régler?
Parce que dafa tudd Cheikh.